Fa taraahu musfarran. Jaalani llahu wa iyaakum min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha almuminuun, mbokk jullit yi, noo ngi ma alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i saxaabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci addunya laysat bi shay, muy wax ne àdduna day du dara, du kër, du alal. Loolu jubluwaay bi mooy dëdduloo nit ñi àdduna, delloo si loo leen seeni xel. Ginnaaw bu ñu dénkee suñu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafay dox ànd ak saxaabaam yi. Ñun moom lañu jël def ko kër. Lu néew ci àdduna kërug saxuwaay la, ba tax lu bari ñu mun koo perte. Déglu leen borom bi taala wa tabaarak lii mu nuy xamal. Borom baa ngi ñuy wax ni xam leen ni àdduna mi kërug fowukaay la, ak kërug puukarewukaay, ak kërug caaxaanukaay. Kër goo xam ni fowukaay la, puukarekaay la, caaxaanukaay la, ak ëpplante ci ay alal ak i doom. Waaw, boo fi ëppee nit alal, moo ndax jar naa bàkku walla déet? Walla nga ëppee fi nit doole ci nguur, moo ndax jar na jaayee ko doole? Te lépp lu fi nekk dan la ko aal, moomoo ko. Bis day ñëw Yàlla roccil ko boppam, nangul ko boppam. Te gis nañ ci ay misaal yu dul jeex, mbokk yi. Bari na ñu amoon tey amuñu, bari na ñu yoroon nguur tey yoruñu ko, bari na ñu doon bàkku tey bàkku borom. Ñaata yoon ngay dégg nit ki day teddoon na, amoon na, tey amul? Ñaata yoon ngay dégg nit ki day jóge na fi, tey daraam doxatul? Kon yow mi fi nekk di ut, bu yeboo nga utee ndànk. Yow mi fi nekk di yëkkatiku, bu yeboo nga defee ko ndànk. Te li gën a doy waar mooy sa dund kañ la fi mu tàmbalee, peut-être mën nga koo xam, waaye fa muy jeexee doo ko xam. Léeg-léeg sax fa mu tàmbalee doo ko xam, waaye fa muy jeexee doo ko xam. Ñaata nit ñoo dox ba ci yàgg seen ruuxu dafa dul dëkkuwaay. Lan moo tax? Parce que àdduna dafa dul kër. Mbokk yi, borom bi ne fa ma mataaul xayaati dunya fi l axira illa qalil. Borom njëgug alaxira ci ñu baax ñi, ñoom ñépp dañ ñu doon wan ni ndeke àdduna du kër. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fi te gisuloo mu dajale alal. Yonent bi nekk na ci àdduna ba génn àdduna, daanaka këram 40 fan dañu doon toog, añ du fa tàkk, reer du fa tàkk, alal am ko. Su moom mooy buur, mooy bummi, mooy dogal. Bis day ñëw rek du yëg ni ñàkk na ko. Ki jël àdduna def ko kër ba di ko utee alal, jàpp ne alalam moo tax mu war a jànni nit ñi, toroxal leen, suufeel leen, moom it noonu. Boroom day dem bëgg di waxee baaraam, bëgg lu mu am mu sotti. Léeg-léeg sax mu joteeg yow ne la duma sa moroom. Lan moo tax mu naan la duma sa moroom? Xaalis bi mu am moo tax. Lan moo tax mu naan la duma sa moroom? Commerce commandant, mën na nekk général, mën na nekk leneen. Nekk général, armée bi yépp nekk ci sa waaw. Xal xulli koy bët, duma sa morom, dama lay nangam, e jël leen ko, tëj leen ko, nangam leen ko. Loolu lépp du luy yàgg, benn laps de temps la. Soo muusoon yow général, war ngaa xam ne grade bii du yaa ko njëkk a takk. Am na ñu ko fi takk ay siècle mu doog a agsi ci yow, am na ñu ko fi takk ay décennies mu doog a agsi ci yow. Kon jamono bi nga ñëwee ba nekk général, soo seetlu woon nga xool registre général yi, da nga gis ay tur yi la jiitu.
Da nga ko fi gis ay général Moodu, général Demba, général Paate, général Samb. Général bii nga xam ne nomination dong la, jar naa tax ngay rey ay nit? Ndax jar naa tax ngay tëj ay nit? Soo fi nekkee ministre de l'intérieur, xoolaatal registre ministre de l'intérieur yi fi nekk. De l'intérieur Sénégal diw la woon, ka ca toppoon diw la ana sàngam, ka ca toppoon diw la ana sàngam, noonu lañ koy teglee ba nga agsi ci. Wëraatal ministre de l'intérieur yi fi jaar yëpp, kan la ci turam rafet nga jéem koo topp, kan la ci turam ñaar dab leen problème la. Bu dee ab sénégalais nga am tuuti alal bëgg a bàkk wala benn milliard, fàttalikul ni am na ku fi jaaroon kuñ doon wax Njuga Kebe, fàttalikul ni am na ku fi jaaroon kuñ doon wax Jili Mbay, demoon na ba am ay jet privé. Fàttalikul ci àdduna bi ñu la ëpp alal rek ñoo fi nekk, du ñu jeexal. Te xool irtahalati dunia mudbira wartahalati al axira muqbila wa li kulli waa fi nekkee ba léegi mënoo fee lim 40 at lu dul am na ñu weesu ñu génn àdduna. Alaaxira ba mu takkee bagaasam ba léegi di ñëw mi ngi gën a jege. Nee na kenn ku nekk ci ñoom ñaar am na kër. Àdduna am na ay doom, alaaxira am na ay doom. Nee góorgóorlu leen ba bokk ci doomi alaaxira, bañ a bokk ci doomi àdduna. Tey bisub liggéey la, amul fay. Suba bisub fay la, amul liggéey. Loo fi liggéey tey danañ la ko fay. Fa man yaamal mithqaala zarratin xayran yara wa man yaamal mithqaala zarratin charran yara. Kon na nga xam ne àdduna mi kër guy jeex la. Mbokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna day kasob jullit la, nekk àjjana yi ab yéefar. Yéefar bu fi nekk di noos, wala jullit bu yore jikko yéefar, wala ku fàtte ni àdduna day jeex, mën nga fee def lu la neex, waaye bis dana ñëw sa tura fii des. Kon mbokk jullit yi, àdduna mbokk yi nekkul kër. Loo fi am jàppal ne du dara, du dara, dafay daal di jeex. Kon loolu xamoo ni alal mënta romb ñett, ñett mënu koo romb. Li nga lekk mu rees yaa ko moom, danañ la ko xisaab, danañ la ko laaj. Li nga naan yaa ko moom, danañ la ko xisaab, danañ la ko laaj. Li nga sol yaa ko moom, danañ la ko xisaab, waaye danañ la ko laaj. Kon góorgóorlul ba bu àdduna nekk sa itte. Boo ñàkkee liggéey, bul utee alal nu la neex. Soo ñàkkee dépense, bul utee alal nu la neex. Mooy góorgóorlul ak loo ñàkk-ñàkk, sa ngor na des, ndax sa ngor lañ lay tàggee. Kon loo ñàkk-ñàkk goreel, waaye ñàkk naa il faut ma sàcc ndax awma lu ma jox sama njaboot, il faut ma fen ndax awma lu ma jox sama njaboot, il faut ma jaay sama ngor ndax awma lu ma jox sama njaboot. Loolu kat xamal ni yow doomu aadama lii du dara te looy perte la. Mbokk yi, nañu góorgóorlu ba kërug àdduna gi bu mu ñu jaral yàq sunuy jikko, bu mu ñu jaral ñàkk sunu diine, waaye bu mu ñu jaral yàq sunu allaaxira. Bu ko ut nguur jar, bu ko am nguur jar. Ut nguur jarul nga yàq sa àdduna ndax bàmmeel mi ngi lay xaar. Ñàkk nguur bu mu la jaral nga yàq sa àdduna ndax bàmmeel mi ngi lay xaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innakum sa taxrusuuna ala al imara wa sa takunu nadamatun yawma alqiyama fa nicma almurdia wa bisat alxatima. Nee na yéen a ngi njëkkante nguur ba yore ko, waaye xanaa xamu leen ni nguur rëccu rek lay indi yawma alqiyama. Képp ku dee fekk as nguur mi ngi woon ci sa loxo, ci rëccu rek ngay mujj. Moo xam ministre nga, moo xam directeur nga, moo xam député nga, moo xam président nga. Wallahi yawma alqiyama sa tànk ndeyjoor la ilaha xayru. Képp ku dee ci sa sabab, képp ku torox ci sa sabab, képp ku loru ci sa sabab, Yàlla dana la taaj Di la laaj benn par benn. Yonent bi nee na kenn ku nekk ci yéen sàmm la, sàmm bu nekk danañ la laaj la nga sàmmoon. Dugg ci bàmmeel nag fekk nga nekkoon, exemple rek laay joxe, benn général. Nit ñi dekki, kenn ku nekk Yàlla dalay tënk. Te bu ñu lay tënk, am na boroom xam-xam yu ne sa ñaari loxo la ñuy takk ci ginnaaw, taxawal la ci pindu jahannam, di la laaj benn par benn. Bi nga juddoo am 18 ans, bi ngay def formation bango, jóge fa nekk commandant, jóge fa nekk daanaka général, Yàlla di la laaj benn par benn, benn par benn. Keroog da nga ni su ma yëgoon duma bàkkoo gratu général, keroog du ma nekk nangam. Pourquoi général nga nangu ñu lay reyloo ngay rey? Pourquoi nga nangu ñu lay empoisonné loo ngay empoisonné? Pourquoi ngay nangu di faagaagal dund ay civil? Wallahi keroog da nga taxaw ne Yàlla su ma yëgoon du ma nekk général. Ministre de l'intérieur moo ndax bu la Yàlla taajee futti la ba nga set, ñu teg la ci pindu jahannam, li dee lépp ci sa sabab, ndax mën nga koo lay ci kanamu Yàlla? Ah, dama doon aar dëkk bi moo tax ma jox police, gendarmerie ne leen rey leen, posone leen, dóor leen, loolu moo taxoon. Tey anamu nguur googu ñàkk nga ko, keroog ba nga dee nga ko ñàkk. Glace ngay fanaanoo, glace dugal la ci ay tiroir, mel ni ay jën yu ñu glacé, génne la, defal la benn levée de corps, indi la bàmmeel. Lan ngay wax Yàlla? Ñi dee ñépp ci sa sabab, ñi gaañu ñépp ci sa sabab, ñi làggi ñépp ci sa sabab, ñi ñu tëj kaso ci lu dul yoon ñépp ci sa sabab. Nan ngay layee loolu ci kanamu Yàlla? Keroog ku nekkoon président da nga yuuxu jooy ba ñépp dégg la. Ku nekkoon borom alal da nga yuuxu jooy ba ñépp dégg la, illa man rahimallah. Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Jooy yi lan lay doon? La taxoon nga war sa société, war sa population, ñu di la laaj yow président, alal bi foo ko jëlee, foo ko dugal, kii lu ngeen séqoon loo ko def, ñan nga jëndoon loo leen def loo. Loolu la la sa borom di laaj, di laaj, di laaj, ba nga taxaw yuuxu, ñépp di dégg nga naan halaka anni sultaaniya. Wallahi président bi ma nekkoon ndeke safara la ma jëme. Halaka anni sultaaniya. Yow borom alal bi yoroon alal di jënd ay nit ci suuf, di corrompre ay nit ci suuf, di yónni ay nit ñuy def les sales boulot ci suuf, da nga taxaw yuuxu naa anni maaliya. Keroog kàdduk Yàlla benn lay doon, xuzuuhu fa xullu thumma aljahim sallu. Yàlla ni président boobu jël leen ko, buur boobu, roi boobu, takk leen ba mu dëgër, tàmbal leen jahannam, wala yaasu billah. Borom alal boobu takk leen ba mu dëgër, moytu leen xëccu, ndax nguur rëcc dong lay indi yawmal qiyam, moytu leen. Kon mbokk yi, su fekkee ne nguur day suul jikko, politique day suul jikko, yow jullit bi taxawaatal nga arrière. Man damay toog di seetlu, ma ne ñun day Sénégal léegi politique ak alal tax na ñu suul juróomi mbir yoo xam ni ci sunu diine dañ ko doon conservé. Yi utkatu alal yi suul nañu ngor. Ngor prix bu ma ko mën a amee baax na, donte damay rey nit. Prix bu ma ko mënta amee baax na, donte damay toroxal nit. Suul nañu dëggu, dëggu ci chaîne politique bi. Ñun dem nañu ba jàpp ni politicien waratul dëggu.
Soo dëggoo dañ la naan yow bokkoo, yow waroo def politique. Léeg-léeg sax ngay wax ak nit bëgg na ci politique ma waaye sama waay yow munoo nekk politicien, ah yow ni ma la gisee munoo ko. Parce que lan moo tax? Parce que ku dëggu du politique. Tubaab bi génn na dëggu ci ñun ba jullit bi léegi dëggu dafa jeex ci moom. Xanaa xamoo ni dëggu mooy duñ la def loo lu dul yoon nga def ko, duñu la bàyyiloo yoon nga bàyyi ko, parce que dëgg jikko Yàlla la te Yàlla dafa bëgg ñu ànd ak moom. Borom bi subhanahu wa taala nee nañu kunu maa sadiqin. Mbokk yi, yaay la koo doon àndal démb tey nguur mën naa tax mu sacrifier la. Koo doon àndal démb bañ di la tagg di wax seen ak ànd yéen ñaar, nguur jaral na nit mu suul la, yàq la. Waaye mbokk yi, politique yóbbu nañ ci li ñuy tuddee ñàkk, li ñuy tuddee ak humanisme ak nité dafa jeex. Daanaka léegi dund animosité la ñuy dund. Ku am jikko ju ñaaw rek def lu la neex maa tey. Kon mbokk yi, loolu fan la jëm ak ñun? Mooy fi mu jëm ak ñun mooy dañuy àgg ci àdduna boo xamante ni bakkanu doomu aadama dootul tekki dara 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 dara. Wallahi dañuy àgg foo xamante ne kaña moo ëpp nit chance ci dund. Danañu àgg foo xam ne xaj moo ëpp ñu chance ci dund. Xoolal ma tey xaj chance bi mu am ci tubaab yi, dañu koy yëkkati di ko nabb nabbee di ko benn. Bu ko defee nga ni tubaab bee baax, mu jël nit di ko toroxal. Tubaab ngay fekk mu xas dëkkandoom, saaga dëkkandoom, xañ ko lekk, dese lekk war koo jox dëkkandoom, mu lem ko yóbbu ko poubelle. Tubaab ngay fekk mu jël li des ci lekkam tuuri ko poubelle, dem jëndali xajam dépense bu cher. Ñu wan la ko nag ci Facebook bi, ci télé, nga ne non, tubaab yi dañoo baax, fekk ay kuti lañ ñi ëpp ci ñoom. Parce que ki bàyyi nit muy torox ngay dundal baahima, yow ku yées nga. Mais dañ lay wan ci kaw dina nax. Mbokk yi, xanaa xamoo ni léegi trahison jikko la ci politicien, animosité, di dund ci ak noonoo goo xam ne comme des animaux politique. Mbokk yi, loolu ca kanam boroom. Kon góorgóorlul ba nga rafetal, waaye góorgóorlul ba nga sellal. Ki fi sonn te ñàkk fi, bu mu ñànki, Yàlla danay ñëw ak mbiram. Waaye mbokk, looy ut utee ko ngor, looy ñàkk ñàkkee ko ngor. Booy ut alal, àndal ak ngore ak ragal Yàlla. Sooy am goreel, ragalal Yàlla. Sooy ñàkk goreel, ragalal Yàlla. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt. Taqdi wala yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wala yaizzu man aadayt. Tabarakta rabbana wa taalayt, falaka alhamdu ala ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfiru llahu li wa lakum wa lisaa'iri muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim.